Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Lan la ñu mën a jàpp ci xibaar boobee nga xam ne moom la ñu jot léegi?
Waaw, mbir yi mu ngi xewee ci quartier bu ñuy wax Guy Sew, nekk ci biir commune bu Touba. Ay nit yoo xamante ne dañu ne ay médecin lañ, ñoom ñoo demoon ubbi seen place ba noppi di def ay consultation, yor ay appareil médical yoo xamante ne dañ ci doon jël nit yi di leen defal ay consultation. Bu ñu leen defalee consultation ba noppi, dañ leen di bindal ordonnance. Waaye li ci gën a doy waar mooy ordonnance yi ñoom ñoo leen koy jaayaat, duñ génn di dem ci pharmacie yi, ci biir foofu ñu nekk lañ leen koy jaayatee. Xam nga fii Touba ñu ci bari ay nitu daara lañ, xamuñu lu bari ci wàllum consultation yooyu. Maanaam daal dañoo gis ne il se faisait de l'argent sur le dos des populations, maanaam dañ doon liggéey fii di am ay koppar, nit ñi song leen nag. Boobaak léegi ay bës ngi nii ñu koy def. Ki nga xam ne nag ay xibaar yoo xamante ne foree nañ ko ci ay sources yu jege police ak procureur, moom bi mu yëgee mbir yi def ci ubbilu ab l'enquête, joxe ay numéro téléphone pour ñu jéem a def. Am na ay xibaar yoo xam ne jot nañ ko sax ne takk der yi ci seen bopp ñoom ñoo dem mel ni ay médecin, dem mel ni ay ñoo xam ne dañuy faju ay malade, dem jël ticket dagg toog def consultation ci appareil yooyu ba noppi ñu def bi ñu paree ñu daal di dem ñu bind leen ordonnance, ñoom ci seen bopp ñu daal di leen koy jaayaat. Naka noonu nag ci la ñu leen laaj ay autorisation, ñoom amuñu benn këyit buy wane ne ay médecin lañ, amuñu benn këyit buy wane ne war nañu faj. Ci lañ leen téye fi mu nekk nii nag, moom ku góor ki ak ñetti soxna yoo xam ne jamono yi ñu ngi en garde à vue ci police bu Guy Mbind. Xam naa di xaar ñu defeere leen ci kanamu procureur. Xibaar baa ngi noonu nag, bu ñu bari nag dem nañ fa def ay consultation, fay fa xaalis bu bari. Xam naa dinañ ko toppal ba ci suñu yeneen jotaay xibaar.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.